Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo.
Li ma gis Potou rek doy na pour tout le Sénégal ci soble ak pomme de terre. Loolu moo waral ma ne naa ñëw gërëm leen d'abord, encourager leen, déglu seen doléance. Seen doléance yooyu, li mu leen mën a wax mooy suñu gouvernement dina ci taxaw pour faj ko. Bi ci jëkk mooy chambre froide. Tey wax naa ko léegi, suñu projet mooy tabax 40 chambre froide, te dinañ tabax chambre froide fii à Potou. Wax naa tout à l'heure le directeur de l'AR de AR mu defal ma tout le plan pour fépp foo xam ne chambre froide dafa war a nekk pour ñu mën a def li nga xam ne mooy sécurité alimentaire. Soxna si wax na ko léegi, Sénégal li ñu produire ren ci oignon doy na sëkk ak barke, ndax la consommation nationale 300 000 tonnes la, 350 000 tonnes. Ren mu ngi ci 300, 400 à 450 000 tonnes. Loolu lañ fi gis ren. Pomme de terre bi aussi doy na. Li ñu war a def rek mooy fexe ba commercialisation mën a jaar yoon. Tëj naa marché oignon bi, xam ngeen ko, oignon dootul dugg fii biir Sénégal incha Allah année bi. Tëj nañu aussi marché pomme de terre bi, ndax soo wa bëggee protéger sa agriculture ak say béykat, il faut nga protéger, tëj frontières yi ba dara doot fi dugg, ba ñu jaay ba pare, ba def seen écoulé seen ba pare, nga mën a ubbiwaat. Waaye suñu objectif ñun en tant que gouvernement mooy fii ak 3 ans som pomme de terre dootul dugg biir Sénégal, oignon dootul dugg biir Sénégal, carotte dootul dugg biir Sénégal.
Salaam gars yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Macha Allah, monsieur le ministre, ñuy kontaan ci yow bu baax. Lii la ñuy xaar ci yéen autorités yi ñu fal pour ngeen liggéeyal askan bi, ngeen jege askan bi, xam seeni doléance te mën cee taxaw, te jël ay décision yoo xam ne nag day doon ay décision yoo xam ne ngeen koy doxal, mu bañ a nekk ay diggee kese. Décision yi ngeen jël nag ba nga xam ne da ngeen a tëj marché bi nga xam ni soble du dugg si wala pomme de terre du dugg si, ba nga xam ni baykat yu sénégalais yi nga xam ne dañoo bay ba sonn mën a jaay seeni produit ba pare. Loolu lu ñuy rafetlu la, di leen ci encourager bu baax a baax a baax. Di wax tamit ne sénégalais yi nañ nangoo consommer li nga xam ne moom la ñuy bayee fii, ñu bañ fi nekk naan ay soble bi daa mbay bi soble importé bi a gën di taamook yooyu. Dañuy consommer local parce que loolu mooy dimbali économie dëkk bi, loolu mooy tax économie bi mën a delluwaat ci baykatu réew mi ba ku ci ne mën ci di gis sa bopp. Dégg nañ tamit ngeen ni pare ngeen pour defar lu mat 40 chambre froide, mu doon initiative bu baax. Di leen wax ne bu leen ci fàtte suma zone ba, zone des Niayes, Mboro, Noto, diggante boobu, parce que foofu tam bëri na ci jeunes yoo xam ne ci loolu la ñuy yëngu. Te des fois bu ñu bàyyee ba pare, maanaam dañuy wanteer marchandise bi parce que duñ amuñu fu ñu koy denc. Te ñëpp xam nañ ni légume moom boo ko bàyyee ba pare te amoo foo ko denc ci ay chambre froide, bu fanaanee say loxo boo matul mu xëy yàqu, wala bu fa defee 2 fan yàqu. Ba des fois dañuy wanteer njaay mi, yóbbu ko marché Noto, wanteer ko fa. Wala des fois balaa ñuy jaay dañuy gis client bu taxaw ba waxaale ak ñoom ba pare ñu door a dagg jaay ko, parce que duñ bëgg bagage yi di des seen loxo parce que amuñu fi ñu ko denc. Kon loolu su amee bu yegsee ci zone boobu, dina doon loo xam ne dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dina tax jeunes yu bëri gën a am courage liggéey ci loolu, dina am jeunes yu bëri gën a toog foofu ba lu ñu liggéey ba pare lu ñu yàqamte di ko pasar pasaree, parce que ñëpp xam nañ ni bay dafa metti. Waaw, bay dafa metti, bay ba pare wanteer ko moom wax dëgg Yàlla neexul. Kon loolu na ngeen ci taxaw. Di leen wax ni leen lii rek lañ leen doon fale pour ngeen jege askan bi, taxaw ci seeni jooy kese. Boo leen ko defee dinañ leen tàccu, boo leen ko deful tamit dinañ taxaw sànni leen xeer. Wasalaam.
Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy, képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Mokhtar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacké. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo.